Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yal na Yàlla guddalu fanam te may ko ak wér. Di ci toftal Serigne Abdoulahi Mbacké, ñu ko gën koo xam ci Serigne Abdou Koumba Suuna Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Ibnu Serigne Touba. Jataay bi mu nekk jataayu kër Serigne Bara Mbacké, di xalifa Serigne Bara Mbacké, yal na Yàlla def guddalu fanam, may ko wér ci barke Cheikhul Khadim, ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Bara mu liggéeyal ko ko. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, yéen waa kër Serigne Touba, am na ñoo xam ne nii demoon naa ci ñoom démb, muy Serigne Ahmadou Makhtar ak Serigne Cheikh Bombali, waxtaan ak ñoom, am lu ma leen wax. Ndax mbir bala nga koo def da ngay dem ci say kilifa wax ak ñoom loo xam ne nii ba bu ëllëgee dinañ mën a xam ne yow li nga wax, li nga jëf wax nga ko. Ngir lan? Serigne Abdoulahi Mbacke des ci doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi, nekkoon fee ca Khombole, mu nekkoon ak Serigne Mbacke Madina. Serigne Mbacke Madina bàyyi ko fa, dël ko fa, mu nekk fa, dogalub Yàlla bi ñëw, mu nekk xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, war a ñëw toog àtte jataayam bi. Ay xale yu ndaw yu tekkiwul dara ñu demee ni Serigne Moustapha mi nga xam ne moom foo ko jëmale mu jëm fa. Cheikh Bara Laat mooy nit koo xam ne nii ko bon la, ku naafeq la. Cheikh Bara Mati lay nit ku bon a bon la, àddunaam jépp yàq na ko, màndi na ko, yàq na ko. Cheikh Thioro Mbacke nag di naafeq, naafeq boo xam ne nii ñépp a ko xam, di nit ku bon. Ndax Cheikh Thioro Mbacke am na fu ma jaar ak moom, Cheikh Bara Laat am na fu ma jaar ak moom, ba mu tiit dem ci Cheikh Bombali, di Serigne Cheikh Bombali di ko wax. Serigne Cheikh Thioro nag bi ma jaaree ak moom foofu ci béréb, damaa fekk Thiès ca station ba. Bi ma fa fekkee mu ñëw nuyu ma, fekk ma julli tisbaar ba pare, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ana Sëñ Abdu, ma ne ko Sëñ Abdu ma nga fa. Mu ne ma baa mi ngi tane, ma ne ko mi ngi tane. Mu ne ma baa xam nga ne Serigne Bara bi mu génnee àdduna ak léegi mat na 80 at, ma ne ko déedéet, fekk na maa ko ko gën a xam, waaye nit bu dee wax da ngay taxaw di ko déglu. Mu ne baa xam nga ne Serigne Bara bàyyiwu fi gone, ma ne ko ah man ma de loolu dese na maa leer, loolu moom xamuma ci dara. Mu ne ma ndax xam nga ati Sëñ Abdu, ma ne ko xamuma ati Sëñ Abdu. Mu ne ma jox ma sa numéro téléphone, ma jox ko sama numéro téléphone. Mu ne ma CRD bi mercredi bii la, na ngi ci ñëw. Mu woo ma ñetti yoon, booba mi ngi def ay calculam ci xalifa gi. Mu ne ma na ngi ci ñëw. Mu woo ma ba ma ñëw ca CRD ba, yéen ñëpp waa Guy Mbind fekk ngeen ma ca CRD ba. Cheikh Thioro Mbacke moo ma fa woo. Mu teg ay plan, ay naafeqam, ànd ak Cheikh Bara Laat, Cheikh Bara Matiley ak kaan ak waa Guy Mbind gépp, ñu ànd def li ñuy def, ne Serigne Abdou munu fee toog ndax xamuñu ko kër Sëñ Mbàkke Madina. Loolu du ay wax. Serigne Abdou na mel ci Sëñ Baara, yéen ñooñu kenn mënu ne, ndax Serigne Abdou Kumba Suuna moo bokk ak soxna Maam Xëri Mbàkke nday ak baay. Soxna Maam Xëri Mbàkke, Serigne Aliou Mbàkke ko yoroon, ñu am ci benn doom muy Serigne Basiiru Mbàkke. Serigne Bass dafa teel a nelaw. Serigne soxna Maam Xëri Mbàkke ba mu fa jugee, Serigne Fallou Sarr yor ko, mu am ak moom benn doom bu naan Xaadim Sarr. Xaadim Sarr jënd leen teraanga, defar na leen lu ne ci àdduna, ngeen war ko bëgg a kii nijaayam, ngeen def benn lobby. Xaadim Sarr di nit ku baax. Ñun nag Serigne Bassirou Thioro moo ci nekkoon, ñu nekk ci ginnaawam, waxuñu defuñu, waaye mbir mi dafay bëgg ëppi loxo. Man Abdou Aziz wax naa Serigne Cheikh Bombali, wax naa Serigne Ahmadou Makhtar, jaay naa sama bakkan barkeb Xaadimul Mustafa, Yàlla bu ma Serigne Touba ram, bu soobee Yàlla dinañ ma rey wala ma rey leen. Te fii moom Guy Mbind jàmm deetu fi amati. Te lii ngeen def nii defu leen ko kenn, seen bopp ngeen koy defal. Kër Sëñ Abdou ñoo ngi toog fi ñu toog nag di waajal seen bopp, ndax ay doomam ñi nga xam ne ñoo nga bitim réew ñépp yëg nañ ko, te bu soobee Yàlla ñépp dinañ ñëw, ndax yéen lekku leen lu lew. Te Serigne Touba nee na jaamu Yàlla gu Yàlla nangu mooy lekk lu lew, te yéen loo araam ngeen lekk, mënu leen a ràmm kenn. Xawma nu leen nit di xoole di jébbalu ci yéen, yéen nit ñu bon ngeen. Waaye nag li ci am ba des, fayu leen naar bi xoromam. Serigne Abdou dafa jël léppam bi mu jébbaloo ci Serigne Saliou Mbacke, mu jóge fa, dafa ànd ak njabootam, ànd ak ñun ñii dem ci Serigne Sidi Maxtaar, ne ko mënumaa ñàkk Cheikhul Murabbi, yow mii laay dénk sama njaboot, dénk la sama bopp. Ba mu ko waxee kàddu yu rafet yi, Sëñ Sidi Maxtaar tàbbalaat ko kàddu yu rafet, ne ko Abdou ñoo bokk ndey ak baay, ne ko fii ci Mbàkke Kajoor nga gane see àdduna, ne ko Abdou ñeenti ñi mujjee liggéeyal Serigne Bara sa waajur wu jigéen ci la bokkoon, ne ko kon Abdou fii mooy sa kër, wax ak moom wax ju rafet. Serigne Jili Mati lay Mbàkke woo na ma ñaawlu affaire bi, ne ma sama baay Serigne Abdou Kumba Suuna, sama baay dafa am lu ñu dénkaane woon ci moom, nañu Serigne Abdou seen baay la, doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la, ni ngeen ko jege te bu ma fi jógee ni ngeen ko topp. Sëñ Jiili Mbàkke du nitu caaxaan, sëñ Jiili Mbàkke nit ku baax la te amul dara ci caaxaan. Yéen nag ngeen def seeni mbir ak seeni taqale.
Cheikh Baara Mati Lay, Cheikh Baara Laat, Cheikh Thioro Mbacke, Abdoul Aziz Mbacke, fu mu leen gis rek préparé leen, xam ne dinaa dal ci seen kaw ak samay mbokk.